Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa mbokk internet Xeweul gi TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo fi ñëwaatoon tey pour àndaat ak yéen seen émission découverte, fas yéene cee ànd ak xale bi nga xam ne macha Allah, ku ko xam-xam ko ci talent. Ñu ngi ñëw toog fii tey pour jàkkaarloo ak moom. Yaakaar naa ne kenn dootu leen ko présenté parce que xam ngeen ko. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo, muy Sora, wax leen moom mooy kan. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Nioro, asalaamaaleykum waa àdduna. Sora officiel mu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di kontaan vraiment ci invitation bi, di leen wax dal leen jàmm. Tey man ngeen invité, dina neex, dina dagan.
Waa Sora, ñu ngi lay jaajëfal, di kontaan bu baax ci teewaay bi tey. Sora, xam nañ la macha Allah, ndax yàgg nañoo dégg ngay def ay jaloore. Mais Sora, tey bëggoon nañoo xam tey lan moo la dugal ci carrière musique.
Avant tout, damay wax ne musique sama passion la. Dama ko bëgg depuis ba ma nekkee xale ba tey, maa ngi koy dund, di ko suivre. Moom mën naa wax ne à l'âge de 8 ans laa nekk ci musique, gëm ci, parce que musique li ma bëgg la, li ma yàgg bëgg sama xol la, li ma yàgg a rêvé pour nekk musicien. Ma toog di déglu ay son. Au début, c'était pas difficile parce que sama yaay bëggul woon ma way, mais dafa dem ba à un moment mu xam ne man lii laa bëgg, ci la ma bàyyi ma def li ma bëgg, ma réaliser sama rêve. Ci laa dem di continuer di déglu ay son, di dem ba am ay certains artistes yoo xam ne ñoo may motiver. Après ci laa dugg ci musique bi carrément.
Waa Sora, di nga wax am na solo macha Allah, waaye su ma déggee ci sa biir wax, dafa mel ni da nga ne da nga dugg ci carrière musique à l'âge de 8 ans. Sora, xanaa à l'âge de 8 ans nekkoon ne da nga nekkoon doon élève di jàng, wala noo ko mën a boole nag ak sa musique bi?
Non, je peux dire ma ne à l'âge de 8 ans nekkuma woon musicien 100 %, parce que dama ko bëggoon, mu nekkoon sama passion, ma koy enjoy. Mais ma dem ba à un moment xam ne man lii laa bëgg sama àdduna. Après ma ne ah, pourquoi pas ma nekk ci di bay sama waar, xool lan la ma Yàlla di jox. Mais à l'âge de 8 ans dama ko jëloon nii rek, c'était pas prévu ma nekk benn artiste wala ma jël ko au sérieux. Mais ba ma demee ba ci dikk ba xamale ko, ci laa doog a xam ne man lii nii naa ko jël au sérieux, nekk un grand musicien.
Loolu am na solo Sora. Ba tey tamit bëggoon naa xam ci kan wala ci ban artiste wala dala moo la inspiré ba tax nga jël musique bi, bëgg ko ba bëgg war cee mën a dem.
Waaw, musique moom xam nga passion li rek boo xam ne yow yaa koy bëggal sa bopp. Léegi man dama dem ba à un moment di déglu ay musique yoo xam ne yu may impressionné sax. Ba ma commencé déglu musique yi yàggul, mais dem naa ba à un moment ma xool benn artiste boo xam ne moom ma gën a impressionné sama vie. Toujours dama koy déglu, ñëpp xamee nañ ma ak moom, ñu may oowee le CR7 futur Momo Dieng. Man Momo Dieng moo ma inspiré.
Waaw, loolu am na solo. Buñ ko déggee, Sora nee na Momo Dieng moo ko inspiré ba tax mu topp ci carrière musique bi nii, du doon loo xam ne mooy passion wam. Loolu am na solo buñ ko déggee macha Allah. Sora, bëggoon naa xam ñaata single nga jot a woyagum.
Waaw, Sora moom, je peux dire que ñaata ñaari single kese laa génnee. Waaw, ñaari single kese laa génnee, mais bind naa 175 titres way, ma génnee ci ñaar, mu des 173.
Ñaari nga jot a génnee, est-ce que mën nañu cee nga ñamal ñu ci benn, comme mbokk internet Xeweul gi TV gi ñëpp a ngi lay seetaan, ñu xam?
Waaw, benn bi alxayri la, benn bi jox naa la xol bi, parce que ñëpp a ngi ko doon challenge, ñëpp a ngi ko doon snap. Donc ma bàyyi leen rek, may leen dara ci alxayri bi. Dégg naa alxayri, léegi lépp mën na, sunu mbëggeel neexul gaay, waaye yow laa bëgg, dama la nopp, war la wuy, Yàlla def man maa la moom, fekk maa ngi mën dinaa la wuy ba dee. Billaay bëgg naa la, sama yaay ji lay bëgg woo, bëgg naa la, Awa Sekk, maa la bëgg lool.
Macha Allah, am na solo Sora. Li nga fi wax neex na, ku ko dégg tamit xam ne doon na loo xam ne moom lu nekk ci yow la, ndax macha Allah wane nga ko. Waaye Sora, ba tey tamit bëggoon naa xam yan projet nga am pour musique bi, sa carrière daal, ci sa kanam.
Waaw Fatou, projet yi bari na, parce que incha Allah bëgg nañ génnee avant Korité bi, bëgg nañ génnee benn son bu tudd Bellini.
Son bu sañse la, ngeen xaar ko gars yi, ngeen xaar ko côté Korité bi dinañ génne benn son. Ah, tamit bëgg nañ am benn projet boo xam ne ubbi groupe WhatsApp fans club Sora. Temps yi ñu ngi koy préparé, man ak sama manager Khady ñu ngi koy préparé pour ubbi benn groupe WhatsApp et aussi ñu ngi bëgg a def benn genre concert.
Waaw, loolu am na solo. Bu ngeen déggee Sora nee na mu ngi waajal son boo xam ne Belli la ko tuddee. Kon gars yi, na ngeen ko waajal ci sañse bi day wax, n'est-ce pas? Kon macha Allah, nañ ko waajal, xaar Sora ak Belli bi, ñu xool rek nu muy tëddee comme na woon fa woon.
Ñu delloo bu ca mboy mboy ga, tàngal ceeb bi, après lépp neex daal.
Waaw, loolu am na solo, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax. Sora, ba tey sa jàng bi nan nga ko bolantee ak wéy?
Waaw, c'est pas facile nag, parce que sama yaay bëggul woon ma way. Waxoon naa la ko au début, c'était pas facile, mais maintenant elle m'a poussé, bàyyi na ma ma xool lan laa bëgg a def sama àdduna. Bàyyiwuma sax à 100 %, mais bàyyi na ma pour ma xool lan laa bëgg a def. Mais maa ngi alterner les deux, di jàng, di defaale sama carrière musicale. Mais je peux dire que nag avant tout jàng la. Xam nga, balaa dara, balaa nga def dara, balaa nga nekk musicien, balaa nga nekk quelqu'un ci réew mi, il faut nga jàng, am ay diplôme, nit ñi mën laa ràññee. Voilà, te art bi nii nii jàng moo ko yor.
Waaw, loolu am na solo Sora. Kon ñun ñoo ko déggandoo li mu wax ci carrière musique am. Nee na terewu ko ak jàngam dara, mu ngi jàng avant tout jàng bi. Kon loolu am na solo Sora, macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci émission bi. Li nga fi wax yépp jaar na yoon, am na solo bu baax a baax. Ba tey tamit plateau bi ñu ngi ko fekk ay ñoo xam ne ñu am solo lañ, macha Allah, doon ñoo xam ne dañoo bokk ci Mansour Fall. Ñoom tamit bëggoon nañu ñu def seeni témoignage ci seen doom ji nga xam ne moom dafa jël carrière musique bi bëgg ko rek. Ñu xool la la ñuy wax ak ñoom. Ñu war a jàkkaarloo ak yaayam ji rek nga xam ne macha Allah yaa njee na nu nekk rek pour ñu wax ni lan la xam ci doomam bi. Waaye yaay booy, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar lu wér. Bëggoon nañoo xam, yaay booy, lan nga xam ci sa doom ji ci carrière bi nga xam ne mooy musique bi mu topp ci.
Waaw, avant tout maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waa Nioro, du nuyu waa àdduna bi yëpp comme ni ma ko defee woon rek. Maa ngi nuyu sama ñaari waajur yi, lépp ñoom la, ndax bu ma ko juree ñoom laa ko bàyyee ñu jàppale ma ci. Macha Allah, waajur yu baax laa am ñu ko jàppale, bañ ne ko du wax sa maam, papa lay wax ak yaay lay wax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, lu mel rek ñoom la. Di gërëm tamit sama mag, macha Allah, di gërëm sama famille yëpp, sama doomi baay yi, sama ñëpp, sama mag yi góor yi ñëpp daal. Gërëm naa ñëpp, maa ngi leen gërëm di leen sant. Mansour nag, bi mu nekk xale, comme ni mu ko waxee rek, loolu la, dafa bëgg wëy, te tamit macha Allah doomu géwél la, géwél ci ndey, géwél ci baay. Tere naa ko nag ba sonn, waaye manuma ci dara. Nee na moom loolu la bëgg rek, comme loolu la bëgg, damay mujj jàppale ko si rek ci li mu bëgg.
Waaye yaay booy, loolu am na solo ni nga ko waxee, témoignage yi nga xam ne wax na ko ci doomam ji di Mansour Fall am na solo tamit, macha Allah. Ba tey tamit dañuy ñëw pour jàll ci keneen ki nga xam ne tantam la, moom tamit ku am solo la ci moom rek, mu waxal ñu ay témoignage ci Mansour Fall. Waaw, ba tey ñu ngi nii rek war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy tataawam, moom tamit mu war a wax li nga xam ne moom la xam ci seen doom ji di Mansour Fall. Ñu ja bàyyee ko micro bi rek, moom tamit mu joxe ay témoignage am.
Maaleykum salaam Fatou. Bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ngeen baal ma nag ci baat bu dee bi, fan yi dañoo nekkoon ci xew, moo tax sama baat bi dee. Ah, Mansour dee day suñu doom ju baax, surtout man mii mën naa def témoignage ci moom, ndax maa yaayam ji toog ñuy wax Awa Seck ñoo bokk baay, yaroo ci benn kër, yaroo ci benn ëtt, bokk benn bool. Ñu ne déetawaay, Awa dem bàyyi ko fi, Mansour ñoo ko yar fii ci kër gi. Ñu ne déetawaay, Yàlla def ma jàng ba nekk professeur, yor ko classe troisième, maa ko jàngal, maa nekkoon professeur de mathématiques en troisième. Mansour di xale bu baax, xale bu am yar, xale bu am teggin, respecté ay ndeyam, respecté ay waajuram. Dëgg la nag, métti na jàng mi, ku ne xam ne jàng musique dafa métti, mais nag moom Mu ngi alterné ñaari, franchement parler, mu ngi ci njàng mi, mu ngi ci musique bi, ndax dafa reyante troisième bi ba am BFEM. Boo waxee mun ma tàmmaa yaa BFEM rek laa bëgg a am. Mu ne ko bu neexee Yàlla yonent bi, incha Allah rabbi di nga am BFEM. Mansour mu ngi ci cours particulier yi, Mansour mu ngi ci exercice yi, ba Yàlla def mu am BFEM bi. Vraiment kon musique bi mën naa wax ne d'un côté terewu koo jàng, ndax man maa ko yoroon, professeur am laa, te xamoon naa ne mu ngi dem toppatoo jàngam bi, mu ngi jàng, mu ngi ci musique bi. Yàlla na ko Yàlla may li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Macha Allah, comme ni ñu ko déggee rek, tata bi moom tamit ni ñu ko waxee am na solo. Nee na Mansour jàng bi dara yàqalu ko. Kon dañuy ñëw rek jàll ci beneen tanta bi nga xam ne moom tamit bëgg nañ mu sànni kàddoom ci seen doom ji di Mansour Fall. Ba tey tamit ñu dalaloon suñu tata bi rek, moom tamit pour ñu wax ñi ci seen doom ji di Mansour Fall rek, ñu jox ko micro bi moom tamit mu wax ci li nga xam ne moom la ci xam. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fatou suñ doom. Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, sant suñ ñaari waajur, ñu sant salallaahu alayhi wa salaam. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Alaaji Fall mii nag dañu mën a wax ci moom, ndax tubaar fakàlla macha Allah, xale la, waaye xale bu baax a ngi nii, xale bu bëgg ay mbokkam, xale bu bëgg ndeyam. Tubaar fakàlla xale la, mais lii mu dënmal nii terewu ko, mi ngi jàng-jàngam, mi ngi surveiller ay études am ba mu baax. Waaye nag musique bi moom Yàlla dafa def ba muy xale ba tey da koo bëgg, ndax tubaab daf ne lu sa doom bëgg rek danga ko ci àndale, ndax Yàlla mën naa def mu réussir ci. Awa nag bi mu demee ba xam ne sama doom lii la bëgg, bàyyi ba boole na li ko neex ak li ko naqar yëpp àndale ko ci, ndax doomam ji rek la am gannaaw Yàlla ak yonent bi. Kon nag ñun dañ koy ñaanal rek Faal, fu mu bëgg yegg Yàlla na fa yegg. Lii mu dënmal nag Yàlla na ko Yàlla sottal te Yàlla def ci wërsëgam, Yàlla musal ko ci cat, Yàlla musal ko ci làmmiñ ci barke Mohamed. Ñun daal ñu ngi koy sant di ko ñaanal, ndax El Hadj Fall moom kenn mun kenn daal ñun xasee ñun suñ fee daf ñoo bëgg. Ñoo ngi man may maa seen mag, ñun ñëpp ñoo leen yar ci kër gi. Mais El Hadj Fall bu ñu xasee ñëw, man nekkuma fi, Mbàkke laa ne, waaye bu ma xasee ñëw ci man lay nekk, du mu jógee ci man. Dafa bëgg mbokk. Man daal yaakaar naa ne ñu ngi koy dénk Yàlla nag, lii mu nekk yal na Yàlla sottal te wërsëgam ne ci. Fall, fi nga bëgg a yegg Yàlla na nga fa yegg. Musique bii nga dënmal bëgg ko, Yàlla na ci Yàlla def sa wërsëg. Njàng mi it Yàlla na ci Yàlla def sa wërsëg. Mi ngi góorgóorlu bu baax. Jërëjëf, loolu rek la ñu amoon luñ ciy wax xéewal.
Macha Allah, ba tey tamit ko déggee rek nga xam ne kàddu yi am na solo. Waaw, ba tey tamit ci témoignage yi ñu fi jot a jaar, am na ci koo xam ne tamit Bas lañ koy wax, muy frère am. Moom tamit day ñëw rek pour sànni ci kàddoom, wax ci rakkam ji nga xam ne carrière musique daal da cee bëgg lu sori. Salaamaaleykum Bas. Bëggoon nañoo tey lan nga am pour wax ci sa rakk ji nga xam ne mooy Mansour Fall ci carrière musique am.
Salaamaaleykum Xeweul gi TV, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen remercier ci invitation bi ngeen defal sama rakk ji El Hadj Fall ci déplacement bi, di ci kontaan. Mënoon ngeen ne xale la, jaru ko, mais xoolal lañ ci loolu lépp, ñëw seeti ko ci ay biir mbokkam, loolu nice la. El Hadj nag sama frère la, mais ku baax la moom, Yàlla def mu bëggoon boppam. Nekkuma fii, mais damay woo, dañuy déggante. Vraiment lu mu way envoyé ma, di nit ku baax, ku bëgg li muy def, ndax musique moom ñi ci réussir ñëpp fii lañ commencé nekk di wayantu di ko bëgg ba tey suñu borom dimbali leen ñu am ci liñ bëgg. Dañ koy ñaanal rek suñu borom jàppale ko, fay ko xolam. Bu ko Yàlla fay xolam rek mën naa àgg fu sori, ndax yaru na, baax na, xolam set na, du mer, yéene na ñëpp jàmm. Yàlla na ko Yàlla fay xolam, fi mu bëgg àgg ci musique suñu borom àggale ko fa te mu doon njiglaayam. Yàlla musal ko ci cat ak lépp luy lor. Di ko ñaanal bu baax, waaw, di ko wax ne affaire yi nii la rek, gëm-gëm la. Nit ki moom loo gëm rek Yàlla mën na la cee dimbali ba nga àgg ci fu koy sa njort. Waaw, vraiment loolu nañ ci bëggoon a wax, di leen remercier, di kontaan ci émission bu baax. Merci beaucoup.
Macha Allah, témoignage yi am na solo. Waaw, ba tey tamit ñu ngi dalal keneen ki nga xam ne mooy Mama Seck, moom tamit doon ki nga xam ne lu rëy la ci moom, macha Allah, bëgg ñëw rek pour toog wax ci doomam ji li nga xam ne moom la xam ci ay carrière musique am, wax ci moom li nga xam ne tamit bëgg na ko pour l'avenir ci doomam ji. Kon mama, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bëggoon nañoo xam tey lan ngay wax ci sa doom ji nga xam ne mooy Sora.
Li may wax ci sama doom bi nga xam ne mooy Sora, maa ngi jéggul nag, baat bee dee, maa nekkoon ci xew.
Alaaji Fall suñ taaw la. Ne musique la bëgg. Ñun ñi ay ndeyam dañ ko ciy jàppale, ndax tubaab a ko wax, xale bu bëggee dara, même bu fekkee sa def na plombier, menuisier, lu mu bëgg jàppale ko ci, Yàlla mën na cee def njëriñ. Ba tax na nag ñu dañ ko ciy jàppale. Waaw, dañ ko ciy jàppale, di ñaan Yàlla rek, comme que moom la bëgg, yal na ko ci Yàlla jàppale. Comme que moom la bëgg, nit ñi naan wii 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 Wally Seck, yal nañ toog ba naan wii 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 Alaaji Faal ci darajaay yonent bi. Ndeyam xolam rafet na, bëgg na mbokk, ñàkk na ki ñaan. Waan naa ko ci yonent bi, maa nga Espagne, waaye bu ma gëjee dégg 2 fan te mënumaa jot, dafay jaaxle, daf may bàyyee vocal: "Mami ko lan la? Maa ngi lay war a jotuma la." Soo ko defee ma ne ko: "Awa, maa ngi ci jàmm." Bu ma gisul statut mu woo ma: "Xooloo sama statut de." Ma ne ko: "Wax nga dëgg." Xale daal, comme que Yàlla suñ borom bi dogal na, Yàlla may na ko doom ju góor, te xale bi nee na musique la bëgg, ñun ay ndeyam dinañ ko ci jàppale jusqu'au bout. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla dafa ko teraanga ci musique bi, ubbil ko ci buntu wërsëg, mu mën cee teral ndeyam, teral ci ay bokku ndeyam, ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa salaam. Waaw, wax ji du mën a gudd, loolu daal laa ci doon wax. Jërëjëf.
Macha Allah, comme niñ ko déggee rek, ñaanal nañ seen doom ji nga xam ne mooy Sora pour carrière musique am egg fi nga xam ne ñoom moom lañ bëgg mu egg. Kon Yàlla na ko Yàlla defal rek, incha Allah. Ñu ñëw pour terminer ak Sora rek. Waaw, comme niñ ko déggee rek, ñi nga xam ne jot nañ fay jaar, yaayam ak tantaam rek, macha Allah, wax nañ lu rafet ci ñoom, ñaanal nañ seen doom te bëgg nañ mu egg fu sori. Kon Sora, ñoo ko déggandoo, sa famille, macha Allah, wax nañ ci yow li nga xam ne loolu moo gën. Kon dañ lay ñaan rek yow tamit, ci kaw ci kanam rek, lépp li nga xam ne sa carrière musique bëgg nga egg fa, nga egg fa si jàmm ak salaam. Ñëw waa Nioro xam la, ñu xam ne tamit Nioro am nañ doom joo xam ne tamit, macha Allah, waruñoo bàyyi ñi nekk Dakar rek nekk feneen di ko yóbbul dara. Kon nañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ko mbokk internet Xeweul gi TV, sa fans yi ak sa andi jàmm yi, ak li nga xam ne war nga ñu ko mën a bàyyee rek, ñu dégg ko ci musique bi rek, ñu dem ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw Fatou, dañ leen di may lu neex. Ayca gars yi, ñu dem. Fari yu leeley ñaalo gëy na ko daan jël wala yeey. Waaw, Xéewal gi TV tey laa leen lamb lambee, sama télé bi tey laa leen lamb lambee. Yéenay jàppale jeune Nioro yi, yéenay dooleel jeune Nioro yi. Waaw, lu jaalo gën waar Xéewal gi, li nga am sa yaay dafa liggéey sa kër baay, lu jaalo gën waar. Merci beaucoup.
Macha Allah, am na solo li nga wax Xéwal gi moom, loolu moom leneen la, macha Allah. Kon bokk ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay yéen tamit, di jaajëfalaat encore en plus waa internet Xéwal gi TV, di leen nuyu bu baax, di leen wax merci ba beneen yoon. Di nuyu sama caméraman boobu noonu di Mambi Diop, moom tamit macha Allah, sa liggéey rafet na. Di leen wax au revoir, di leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ak beneen invité. Au revoir.